Ñu faagaagal leen, boo amati ko la jaamu ci kaw suuf. Ba Abubakar naa ko ñaan yi doy na, toroxlu gi doy na, Yàlla dana la may li nga bëgg, may na la ko ba noppi. Boobee nag da yonante bi ne gàyyi, maanaam xaw a nelaw tuuti rek. Naka mu yeewu nag ne Abubakar bégala bég, seen naa Jibril mu amee kaala gu buur, jàpp ci laabi fasam, nekk diggante asamaan ak suuf. Yonante bi ne bi mu séenee Jibril muy ñëw war ci fasam woowee, Jibril da ko làqu as ndiir. Yonante bi ne ma gisaat ko ay bëñam moom Jibril mel ne dafa taq pënd, maanaam ku yëngatu ci lu ko ñor lool ba kanamam fundooñ, bu fekkee ne ñëbut gémmiñam dafa xaw a ŋa, boo xoolee bëñ ya mën naa xaw a taq pënd. Ne noonu la ko Jibril feeñ waatee bi mu làqoo as ndiir. Yonante bi ne Abubakar, Jibril nee na ma boobee ngay ñaan rek la Yàlla nangu sag ñaan, dal ma yebal man ak ñi ma àndal. Abshir ya Aba Bakr, hada Jibrilu mutaammimun bi imamatin safraa axidun bi inaani farasihi bayna alsamaai wal ard, falamma nazala ila al ardi taghayyaba anni saa tumma talaha ala tanayaahu an-naqon bi firi pënd, yaqulu ataaka nasrullahi id daxawta. Axrajahu al-Bayhaqiyu fi dalail. Sëriñ bi wax na ko ca almimiya ne jaa'u li badrin wa fihim xiina jay'atihim jibriluhu fawqa hayzuma alladi hajama wannaqu fawqa tanaaya qaa'ilan biridan hayzumu saari' wa xayrul xalqi ba'du rama. Wa saaraxoo te ñu njëkkante te ñu gaawantu ilal kifaaxi jëm ca xeex ba, maxa siwa fi ànd ak jeesi ya war rimaaxi ak xeej ya, xubba salaahin ngir sopp ak yiw, wa falaahin akuk texe, xalfal imaami ci gannaaw ilimaan ba al azami ka gën a màgg. Mu ne ñu daal di gaawantu njëkkante jëm ci jàmmaarloog noon ya, yore seeni jeesi ak seeni xeej, topp ci gannaaw ilimaan ju màgg ji nga xam ne moo di ngën ji mbindéef, ndax rek bëgg Yàlla may leen defaru faw, may leen texe faw faw. Wa fihimul muhaqqiqu, wa fihim te nekk na seen biir ba tey al muhaqqiqu aji dëggal ja, sayyiduna te mooy sunu sang, al muwaffaqu ka di kuñ defal tawfiq, asdaqu man gën jaa dëggali mboolem ña nga xam ne xadd saddaqu dëggalal nañu bil haashimi yi ci ko jóg haashim ki alxalami ka ñëpp xam. Daa bokk ci banu haashim moom ngën ji mbindéef, moo tax ñu koy tudde al haashimiyu. Siddiquhu mooy dëggalaa konam ba al mukabbaru ka di ko ñu màggal, dul haybati te mooy boroom wegeel ga wala tëy ga ak tëy ak wegeel, al muwaqaru ka di kuñ fonk, ani suxoo kay aji wettaleem, al musabbaru ka di kuñ bariluk muñ fil gaari ca xuntima, ba'dal a'lami ci gannaaw Yàlla ki gën a xam. Ba mu tuddee Jibril ci malaaka yi, mu jàll si ci nit ñi, njëkk a tudd Abu Bakrin Siddiq ne moom it teewoon na Badar. Mu ne moom mboolem ñi nga xam ne ñoo gëmoon yonante bi dëggal wooteem bi moo ca jiitu ñëpp ñëpp, na mu dëggale woon moo ca rawoon ñëpp ñëpp. Muy ku Yàlla defal lool tawfiq, di ko xam ne dafa amee woon yaqiin ba nga xamee ne daa mel ni Yàlla da ko won mbir yu làqu ya mu jàkkaarloog ñoom ba tax mu amee jooja yaqiin. Di ko xam ne moom rek gannaaw Yàlla moo wetli woon yonante bi Moo nekkoon nag yonante bi ca xuntima ba yonante bi gàddaay te ànd ak moom, te mu rafetal lool muñ ga ak taxawaay ba foofee ca xuntima ba Yàlla tudd ci alquran id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni id huma fil ghaar id yaqulu li saaxibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wa fihimul mubasharu bi kulli xayrin, wa fihim te nekk na seen biir al mubasharu ka ñu bégal bi kulli xayrin ci wépp yiw Omaru te mooy Omar. Sayyiduna mooy sunu sang al mu'tamiru kay aji wéye ndigal xizzatu kulli muslimin kay tedd ngal bépp jullit. Gannaaw Abubakar mu teg ca Omar, Omarul Xattaab ne bokk na ci ña teewoon ca Badar di koo xam ne ku ràññi ko woon la ci wéye ndigal. Te mu ne Omar doy na ndam bépp jullit, jullit bu ne mën naa damoo Omar, mën na koo tiitaroo. Muy ko Yàlla ak yonante bi bégaloon ci am lépp lu di aw yiw ak lépp lu baax, xamal ko it ne ko am nga lépp lu yiw tey ak ëllëg. Wa fiihimoo nekk na ci seen biir man koo xam ne naka xa takkoon na bintay raisi sulaha ñaari doom ñu jigéeni kilifa way baax ña, mu rëy ni mu yaari leer xiina aflaha ca waxtoom texee bi xatti kulli masamin ci sippi bépp bakkaar. Sayyiduna mooy sunu sang al mujammalu kadi kuñ rafetal Utmaanu te mooy Utmaan man Usmaan ma nga xam ne xadd xataloo rey nañu ko, wax wa te fekk na moom idan boobee yurattilu ma ngay jàng njàngum diibal, maanaam njàngum teylu kitaaba mootil aktami téereb Yàlla mi aji joxe yoon wa. Bokk na ci maxnaay al aksam at tariixu alwaasi'u. Mu teg ca Usmaan Ibnu Affaan, dañ ko daan wax dunnu rëy ni boroom yaari leer, ndax yonante bi da ko joxoon doom bu jigéenam bu tudd Roqiya mu faatu, mu jox ko Ummu Kalsoom mu faatu, mu ne ko su ma amoon keneen jox la ko. Law kaana hindi taalisatun la zawwajtukaha. Law kaana ji li tax amul at mooy indi bi nga xam ne moo jaar digganteem ak taalita. Fu mel noonu mën na law kaana, mën na law kaanat. Ba tey Usmaan mooy ka nga xamee ne ba ko yonante bi di bégal ci ne ko bokk nga ci waa àjjana, te caa boole woon ne ko waaye yow nag daañu la nattu nattu bu tiis. Yàlla nattoo ko ñu gaw këram googee, maanaam wër ko ndomba diirub 50 fan yoo xam ne benn la manqué. Ñu mujj ñaaj kër ga fekk ko muy jàng alquran, ñu daal di koy rey. Nee nañu booba saaru albaqara la doon jàng ba deretam di tuuru, am na ci lu sotti ko ci kaw wax Yàlla ji mu ne fa sayakfikahumullah. Fekk na booba it dafa wooroon boole ca. Moom la sëñ bi wax ci arraiyana wa min qawaariqihi an saala min damihi alal kitaabi layaadun fiihi indaaru. Li mu ne nag Usmaan mi bokkoon na ña teewe woon Badar, xolam kat moo fa teewoon waaye jëmmam ci boppam teewu fa woon, ndax doomu yonante bi mu yoroon muy Ruqiya moo tawatoon, yonante bi ne ko toogal toppatoo ko, loolaa ko teewoon a dem Badar. Bi Yàlla defalee yonante bi ndam lu rëy loolee ca Badar, ñu am ca alal joojee, ni ko Al-Buxaari yi waxe dane yonante bi dane Usmaan inna laka la ajra rajulin mimman shahidaha wa sahma, am nga tuyaabay góor ña fa teewoon di xeex Tey daa lay sédd cër bu toll ne cërub ña fa teewoon di xeex, maanaam alal ji loolu la ko cay sédd. Nee na ñàkk gi jëmmi Usmaan ñàkk teew ca Badar te xolam teew fa, sëñ bi wax na ko ca almimi yene wa fihimul xulafa siddiqu ma omarin utmaanuhum ma aliyin bughyatil ulama id qalbu utmaana fihim kal xuzaati maan amma talaatatu fal idhaaru mam bahama. Wa fihim te nekk na ci seen biir aljaalil watani aji dàq ja xiram abul xusayni te mooy baayub al xusayni wal xasani ak xasan baabul xuloomi kay buntub xam-xam ya wal xatanu tey goroba abu shiraafi kay baayub sëti yonante yi al anjumi ñamel ni ay biddiw sayyiduna te mooy sunu sang al mukarramu kadi kuñ teral aliyuhu te mooy aliyo ma al muhazzamu kadi kuñ màggal muur di la xidaa may aji alak noon ya al xatam tamu kay gaynde al xatam tam dañu wax ne mooy al asadu gaynde, wax al miqdaam ku ñeme ñeme maanaam ñeeyu xare maahil ada kay aji far lor wal wajami ak njàqare. Mu teg ca Ali ibn Abi Talib ne moom it teewoon na Badar, mu ne moom la yonante bi joxoon soxna Fatima, mu am ca alxasan ak alxuseyn ak ñeneen ba sët yonante yi ñu ngi soqikoo ci ñoom. Alxasan ak alxuseynu duñu ay cheikh, alxasan moom ak xuseynu. Mu ne alju doonoon koo xam ne bu yonante bi dee dëkkub xam-xam moom mooy bunt ba. Addis bi andi loolu am na luñ cey wax, waaye sëñ bi ci boppam daal moom tudde ne Aliyu baabul xoloom ni mu ko waxee fii ne baabul xoloomi wal xatan, ak ca arraiya bam naa baabul xoloomi abu sibtayni thumma lahu hudal mala wali xayril xalqi lim daaru. Mu ne it Aliyu doonoon ku ràññikoo ràññiku ci njàmbaar, mel ne gaynde rekk ci nooni yàlla yi. Ba tey njàmbaaram googu sëñ bi wax na ko ci ay barab bi barab, ni ki ci arraiya mu ne lahu shajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurbu wal unsu wal jaaru. Bi daalikal yawmi ci boobee bis xasala la amee lanaa ñeel nu amaanun kóolute wala mucc min wajalin ci njàqare wa min xanaa in ak ci ab coono wa xajalin ak kersa mbaa rus mbaa gàcce wa min jawan ak ci njàqare wa nadamin ak réccu. Mu ne yàlla dafa dogaloon ne dana ko feeñal moom sëriñ bi mu wóotu yonante bi doon jëwriñam ci kaw suuf. Mu ne nag ba yàlla maye yonante bi mu xare Badar ba daan noon yi rek, ca la ko defale woon moom itam mook mboolem ñi ànd ak moom mucc faw, duñ gis mukk daray njàqare, duñ gis coona, duñ gis toroxte mbaa kersa, du tey du ëllëg, duñu am lu ñuy jàq ka tiit, duñu am lu ñuy rëccu mukk mukk. Bi ci bis boobee ak ci xare Badar boobee ca xewoon, xaniina lanu doyloo lil jinaani ba bani dugg àjjana, xan xaswatin walis jekki di xare, waxan xawaanin ak walis ak doyadi mbaa toroxte. Bi ca bis boobee xare boobee taaba la teeye lanaa ñeel nu azamaanu jamono ma a xaboolil xidami ànd ak nangu liggéey ya. Fal naxmad kon nanu dollee sant allaha yàlla Fal nahmadillaha nag ngay jàng booy jàng way wi. Xalaa najaatina ci sunu mucc mi man ci képp koo xam ne xalaa bañ na. Wa kulli sharrin ak wépp ay musjalan wumu man di doon bil Mustafa ci darajey ka ñu tànn al muqaddami ka di kuñ jiital bil Mustafal muqaddami. Ba yonante bi xaree Badar rekk ba daane ay noonam ànd ak saxaaba yooyee, booba lañu nu bayaale maak ñi ma àndal sunu sas ci jihaat ak ngànnaay. Man ak ñi ma àndal amatunu wàll ci jihaat ak ngànnaay. Ba yonante bi ànd ak saxaaba ya xare Badar ba daan noon ya am jaloore joojee, lama Yàlla dugal ca jaloore joojee maak ñi ànd ak man, wàcce nu jihaat ak ngànnaay. Maak ñi ma àndal daal jàmm rek lañuy am ak jamono ju teeye teey, jamono ju fees dell akuk jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ñu nangoo nangu, ak saxoo liggéey, liggéey yu màgg màgg yu ñu nangoo nangu, sunu mbir di yéeg di yëkkatiku jëm ca kaw li kaw rek ba àjjana, amut fu muy yem. Kon yéen ñëpp nanu ànd ngeen dolli ma santle Yàlla, nanu ànd doole sant Yàlla ci mucc gi munu defal faw nu mucc ci noonu Yàlla yi, mucc ci ay àdduna ak àllaaxira faw faw. Te mu ne loolu lépp kat Yàlla ma ko defal maa ngi yéen ci darajey ngën ji mbindéef, mooy li mu ne bil mustafal muqaddami. Sëriñ bi ci boppam Yàlla da koo teel a xamal yoon wa mu ko tànnal jëm ci Yàlla rek ak di ci jëmale ña nga xam ne ñoom la Yàlla nar ci ñoom texe. Kon jihaatam gépp mi ngi jëm ci xam gu rafet rafet, topp Yàlla topp gu sell sell ak defaroog defare. Nee na it ba mu feeñagul rek la ko Yàlla notaloon ay noonam, nga xam ne kon ay noonam léewtoo rek moo mën a am, waaye ba ko Yàlla daaneelee ay noonam, notal ko ay noonam, booba feeñagul ci kaw suuf. Te mu ne loolu benn la ci juróom yaar yoo xam ne daa bokkoon ci mujisaati ngën ji mbindéef. Mu soob Yàlla nag mu yeexe mujisaat yooyee, feeñalu ko ci yonante bi ba agsi ci man nag feeñal mujisaat yooyee ci man ñu juróom ñaar. Wa fiya sabuhu mujizaatin lir rasul qad zaharat wa qablaha fustu bisuul. Galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaaqi man xada. Man ngaa delluwaat ca Irwaa un Nadim fa ko sëriñ Muhammad al Amin Diop indee, mbaa nga dellu ci xasida yi fa ko fa sëriñ bi indee. Juróom-yaar yépp ñëw na foofa, waaye daal ba mu ci jëkk a tudd mooy bii, mooy notal gi ko Yàlla notal ay noonam njëkk muy feeñ ci kaw suuf. Déggal li mu wax rek ba ko ndaw la toogaloon France ca Mauritanie laajee laaj bu demee nii. Ndaw loolu dafa njëkk a laaj Cheikh Sidiya Baba ak Cheikh Saadu Abihi ne leen jamono ji nga xam ne nasaraan yi ak ñi demee ne ñoom dañoo am doole te jullit ñi amuñu doole, Te mel na ne nasaraan yi aay wuñ leen seen diine ci zahir. Mu ne day laaj yaari kilifa yooyu luy àtteb jullit ñi jóg wax ne dañuy jihaat ak nasaraan yeeg ñi demee ne ñoom. Ba yaari kilifa yooyu tontoo, ñu fab nag seen tont wan ko Sëriñ Tuuba, bëgg moom itam mu ñetteel leen wax la mu cay wax. Sëñ bi daal di bind lii: ma katabahu shaykhaan mutawajjihun ila al awliyaai wal ulamaa alladina yukaabiduna gayrahum wa amma kaatib.